Mbokk yi, ñu ngi fii si Kër Ma El Hadj, si wattu passerelle bi. Ni ngeen ko mën a gisee sunu sama ginnaaw, oto policier yi ak oto sapeur pompier teewoon fii si benn xew-xew bu doy waar boo xam ne dafay am. Benn waay moo tëddoon si raay bi si booru 16 heures. Ba léegi kenn xamul lan moo waral waa ji daal fay tëdd. Si booru 16h05 nag si la autorail bi daal di jàll. Autorail bi fi jàll nag, jéyee daal di am, ndax autorail bi gisu ko woon, daal di jàll si kawam. Bi mu jàllee si kawam nag, waa ji nag dafa mujjee ñàkk bakkanam. Booba léegi nag waa sapeur def nañ seen kéemtalaay kàttan pour génnee corps bi, waaye mujj nañ ko génnee si diirub 17h28 la ñu mujjee génnee corps bi. Oto bi sax moom ngeen di gis noonu muy yóbbu waa ji. Waaye waa ji, comme ni nga ko waxee rek, waa ji dafa mujjee ñàkk bakkanam, waaye kanam gi sax mën nañ kaa ràññeele ba léegi. Waaye beneen information mooy waa ji ba léegi kenn xamul ay mbokkam, kenn xamul nu mu tudd. Boobu ba léegi tamit ay mbokkam ñëwaguñ pour mun kaa ràññeele. Loolu moo fi jotoon doon ay xibaar. Rédaction Actu Thiès nag mi ngi topp xibaar yi. Incha Allah lu fi mën a rootee rek ci ay xibaar des na leen ko jébbal. Ñu ngi leen di jaajëfal baax.